Am nañu mbégte kon àndaat ak yéen comme ni ñu ko defee saa su ne. Gannaaw ba ñu nuyoo kilifa diine, kilifa aada yëpp, di ñaanal way dawlu Yàlla yërëm leen te xaar leen àjjana. Ñaan ñu tëdd l'hôpital yëpp, Yàlla fëgg seen bopp, waaye duñu fàtte mu kuñ caabi féete ginnaaw. Ñu leen ñaan suñu borom dimbale ba dellu saa suñu biir bu baax. Nuyu nañ tamit diaspora bi, fépp foo xam ne doomu réew maa ngi fa, ñu ngi lay nuyu di la jaajëfal, di wax tukki neex na waaye ñibbisi moo ko daax. Mbokk yi, ku ne xam na ni démb dimanche fegoog li nga xamante mooy 1er février fee ci arène nationale, Albourakh Events daf ñaa woon foofu ci combat yu am solo diggante Talfa Ama Neex ak combat yi nga xamante ni nii ñoom lañ si toftaloon. Tey nag ñu ngi ak Talfa. Nee naa làmb noonu dañ koy topp pendant, avant et après. Mu ngi nii tey Talfa, ñu fekk si fi nga xam ne mooy Talfa fii ci koñam, ginnaaw bi mu amee ndam ci ki nga xamante ni mooy Ama Neex. Ñu koy félicité bu baax, di encouragé ki nga xamante ni nii mooy Ama Neex, di ko wax nag tàkkusaan ni moom nii la, di courage ak félicitation fi am. Fi mu daanu, ku ne daanu na fi, empereur bu mag bi daanu na fa, ki nga xam ne moo nekk deux fois roi des arènes di Bombardier daanu na fa, keneen ak keneen daanu na fa. Kon bu fa daanoo kon di fa gàncax fa la daanee woon am ki nga xam ne mooy Ñaabu Ndaw, daan fa caa daanu fa, daan fa champion yu bëri. Kon ñu ngi koy encouragé bu baax. Talfa, maa ngi lay
Oui, maa ngi lay fay, Babacar. Waaw, di nuyu cameraman ku si mel ne Modou Anta ak sa waa ji nga àndal ak sama maam Araboy Bool Goro Sok, Modou Lo, Papa Sow, xam nga Anaconda, Mbacke Faye, Petit Lo, xam nga mbëru Parcelles yëpp daal, ma limee rek naa juum quoi. Waaw, mais maa ngi sant ñëpp, di nuyu boy tamit, di nuyu mboor mboor yëpp, fépp fu mboor mboor nekk maa lay nuyu, maa lay sant bu baax. Waaw, di wax mboor mboor amu seen fay, Parcelle 1 ba 26. Waaw, ku si mel ne Cambérène ak lu baytu Rasul bi yëpp, maa ngi sant ñëpp, di leen gërëm, di leen wax ñaan yëpp egsi na. Waaw, ku si mel ne waa Bambilor, Kayar, fépp daal, ma limee rek damay juum. Fu ne la nit di jóge, Grand Dakar, xam nga Tëngéej, fu ne daal la nit di jóge quoi. Ma limee rek naa juum, waaw.
Démb nga doon jongante bis bu am solo sa diggante ki nga xamante mooy Ama Neex. Avant tout choix bi, parce que dañu doon dégg ñaaw Talfa Ñaabu Ndaw, jékki-jékki ñu gis Ama Neex, lan la choix bi?
Non, choix bi xëy na Yàlla moo dogal man ak Ama Neex ñoo war na bëre rek. Waaw, di ko masawu tamit, di ko jégal, di ko baal àq bu baax. Waaw, ndax ñu ay mbokku taalibe la, ndax ñu ñooy mayante xaalis. Waaw, amaana Yàlla moo may rek xañ ko. Waaw, di sant Yàlla bu baax nag.
Ko proposé wala yaa ko bëggoon, wala nga lu tax ne nga xam ne daan Ama Neex moo am lu mu la yóbbu feneen si kaw, moo tax nga bàyyi ko mbaa yaa Ñaabu Ndaw jël ko wala?
Non, man dama xamoon ni loo boobu laa bokk rek. Waaw, moo tax dama xamoon loo boobu laa bokk. Waaw, moo tax.
Proposé la nga jël ko.
Waaw, ñu proposé ma jël ko, xam ne làmb la rek.
Préparation bi boo si ñëwoon préparation, parce que gis nañ ni ñu gis ni nga gis état boo xamante ni gis nañ ko ci Talfa, ñu gis beneen xaru kanam bu Talfa indi si combat bi.
Waaw, moo loolu, liggéey rek, ànd ak samay kilifa, samay maam ak samay ndijaay, ànd ak ñoom liggéey rek si combat bi quoi. Waaw, lépp liggéey la, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Changement bi ci combat bi lan la? Adversaire bee tolloon noonu wala bis bee tolloon noonu wala dafa am looloon rectifié wu si lan wala?
Non, du adversaire moom, ndax adversaire ma ay aada boy bool sama maam ñoo ko gën a danger fuuf 70 000 fois sax, yamun sax. Non, waaw.
Kon daal dafa am carrière boo doon tracé moo waral loolu.
Non, moo waral loolu moom. Nee na ñun roi des arènes lañ opté quoi, incha Allahu rabi, te Yàlla bari na sutura, Yàlla mën na ko.
Boo ñëwaloon ci bëre bi, parce que gis nañ ni ñaa ngi leetoo, nga daw song mel ko song ñëw bàyyi ko mu ñëw, boo ñëwaloon ci combat bi.
Non, lu leer, comme que day affaire de njëkkante la kay, ma njëkk ko si rek, comme que moom day waax a waate, ma njëkk ko si rek. Waaw, suñu borom suturaal ma si loolu.
Bi nga jëlee Ama Neex, amoo leen loo calculé ci moom wala leen loo xam ne yaa ngi ko doon bàyyi xel ci moom ci diggante sa Ci bëre bi wala xeet yi trompé nga xam ne moom la trompé yi nga xam?
Non. Non, wax dëgg Yàlla bàyyi moo xel si dara, ndax ku ni Parcelle moom ni làmb quoi. Parcelle moom daanaan bu ne ngi fi. Waaw, ndax ñun xam nga kuy wàllu yàlla sa dëkk tëggul. Waaw.
Nga jël ko, ngeen bëri yéen ñaar, mu daw jël la, nga daw nga suruxal ko, ñooñu si combat bu ñu ñëwee noo ko action bi?
Waaw, tey ji dama ko songu, xam nga, dàq ko placage, mu rëcc, mu jàpp sama ginnaaw ngem, man tam ma mbaar ko, yokk ko, mu wër ko noonu, mu def quatre appuis.
Mu def ko quatre appuis. Démb comme gis nga stade bi ñi nga xam ne noonu la mel, taaru bi ak journée bi ak démb nii.
Non, démb moom damay sant ñëpp quoi. Man moom mënuma lim kenn, mais damay sant ñëpp.
Balaa ngaa sant, ñëwal, ñëwal.
Fépp fu nit jóge rek, fépp fu nit jóge, waaw, maa ngi lay sant la gërëm, parce que man xaw ma doomu aadama yi fu ñu jóge, te defalu ma leen lu tax tey jii nii, xam nga. Waaw, benn jaamu Yàlla laa rek bu xeebu, defalu ma leen dara. Amaana nag ñoom ñoo am cofeel boobu ak yërmande ak bëgg ma te Yàlla tax. Waaw, damay gis ni sax mooy ñaanal boo xamante bi, xam nga rek, après yow da ngay am kersa sax, yow mi muy ñaanal rek da ngay am kersa, bilaay. Mais loolu sant Yàlla la quoi.
Modou, man ko changement bi mu changé ci combat bi, ñu gis beneen Talfa bu bokkut ak ñoo man de xaw ma li nga xamante ni mooy ndog-ndog yi nga xam ne ci la jóge woon, am lu mu ci jàngat yi mu ci jëlee jël wala adversaire bi moo toll noonu, loolu laa ko laaj mu ñëw.
Ok, par rapport ak poids bi nga xamante ni dañu gis ne démb, parce que ñëpp dañu yaakaar ne woon ci signature yooyu yëpp Ama Neex daf la ëpp doole. Ñu gis ngeen sumee ko, mu mel ne Talfa am na ñi yaakaaroon ne Ama Neex daf la ëpp doole par rapport ak image yi mu doon gis, lan ngay leeral?
Non, lu leer, liggéey la rek.
Waaw, ndax fii moom da ngay liggéey rek ba kere làmb ja quoi. Waaw, te ñu ma àndal liggéey la noonu ba ma sonn, wax dëgg Yàlla, forcé nan ma si contact yi, forcé ma si lépp. Waaw, lépp ñoom la daal, man daal dama ñëw mootal rek, mais lépp ñoom ñoo ko jaayante quoi, waaw.
Ok, démb yéen ñaar bi ngeen nekkee ci diggu géew bi, lan ngeen doon waxante? Parce que gis nañ nga ñëw ba ci moom ci côté tànkam yi, mu am lu ngeen di waxante yéen ñaar.
Non, moom moo xam rek mooy loolu quoi, champion la quoi. Waaw, di ko masaw bu baax, bilaay, di ko masaw bu amaatee beneen combat bu du waa Parcelle, Yàlla na ko Yàlla may ndam quoi. Waaw, di ko masaw bu baax. Dana bu ma laal quoi, man ko non, du ma la laal grand bi. Waaw, loolu la.
Mais ci digg géew bi lan moo fa xewoon? Parce que am ñëw nga ba ci moom,
Am lu wax.
Non, mooy loolu, dara xew fa quoi, bilaay, loolu rek laa ko wax. Waaw, loolu rek laa ko wax, ma ne ko du ma la laal quoi, mais Yàlla baax na quoi.
Ah, am na lu fa xew de, parce que danga si wax, danga si sori nag, mais am na lu fa xew.
Dara xew fa, bilaay, dara xew fa, làmb la rek, mooy loolu, waaw.
Ok, ba tey ci bëre bi yéen ñaar, parce que gis nañ ne def nga ko action boo xamante ni peut-être boo amoon poids mën nga teg épaule wala nga teg pet. Lan moo la may rapidité bi ba ngay fel loxoom jàll ci ginnaaw?
Non, xam nga bërekat moo mel noonu quoi, bërekat moom seen yaram bu dalantee rek yow da ngay xam li ngay def. Waaw, ndax man xam nga dafa ñëw, dama ko song, dàq ko ak placage mu rëcc, ma gàll sama loxo, mu damay jéem a mbot si pied droit am, si laa ko suruxalee. Waaw, parce que moom nekkul mbëru mbot kan, nekkul mbëru cabaxal. Waaw, moom mbër buy fiir la rek. Waaw, mbër buy fiir nag naqari wala bëreel quoi, boo xamee ni ngay bëree, waaw.
Ok, da nga prouvé loo xamante bi ni kenn ci say morom prouvé ko, comme bi ma la jëlee. Li ma la waxoon nga ne ma ñi nga tudd ak man du ñu benn. Lan nga xam ci Ama Neex ba daan ko jël bu leer boobu, loo xamante ne say morom xamuñu ko woon ba mu daan la?
Non, dama xam ne tey jii bu dee song kii moo ko dàq song, bu dee song nit mu rëcc eggali action kii moo ko dàq.
Kan moo ko daax?
Kii sama maam ji Ada Boy Baol, te lu si maam sa da koy jël. Baye Ndiaye nag am na lu ñu waxante woon, nga ne Ada Boy Baol nee ko dugal combat Modou Lo saa kees bi. Waaw, man nag bu bëre woon moom, wax dëgg Yàlla mënuma bërewaat quoi si kawam, wax dëgg Yàlla. Di ko ñaanal bu baax nag, ndax ñun moom ñoom su man su sama fierté la quoi, man naa ne man ak moom ba ni ànd du tey. Am na foro yoo xam ne buñ ko génne woon da nga naan noonoo sax. Man ak moom ànd nan fu ne, nekk ànd dem lompul di bëre ji, ànd mu yóbbu ko mbapatu géej mu final ko, ñu ànd si àll bi di bëre ay ñi mu doon bëre laalax ay waaye boobu mi ngi nekk booy li ma lay wax nii. Barki Alxuraan, première lamb bu mu tàkk te arbitre sax ñoo ko xeex quart de finale.
Macha Allah,
Li ma lay wax nii, ñu ànd man ak moom ñoo doon ànd di seetaani ndoo lamb simple.
macha Allah.
Waaw, ndax moom li mu wax noonu dafa am quoi.
Ok,
Waaw, man moom la am si xarit du mbër, xarit bu xam ne xaritu mbër quoi, ku xam ne man sama deret la nag, mais ay waay lan quoi.
Ay waay.
Te moom ku ma déggal déggal naa ko bu baax quoi.
Ok, ok.
Waaw, ndax sama nit la, ndax mënu ma dobale ko si moom, ndax li ma yéene sama bopp laa ko yéene.
Mais démb lan moo tax nga daan ba pare génn song ko ba
Waaw, ndax tey jii nii man dama koy ñaanal, kii amul lu mën tam si àdduna, ndax jirim la. Jirim boo raayee boppam rek ñaan suñu borom ak gëm-gëm, li nga bëgg da nga koy am. Mais maa ngi koy ñaanal, xam nga loolu dafa metti, nga toog gisatoo yaay gisatoo baay, di jaayante nekk góor gu dëgër, di jaayante ànd ak say mag ak say doomu mag, ngay jaayante nekk si làmb. Man dama koy ñaanal la Yàlla may ko wér ak gudd fan quoi, Yàlla may ko combat.
Modou wuy la, Modou dafa am lu solo. Nee na moment yi nga daanee ba daw kott ko, moment yi nga kott ko jooy, lan la loolu nga doon yëg-yëg bi foofu?
lan nga doon?
Non, deret rek dama xam liñ si daj ko ak yéene bi ñu am si man. Amaana man booy laa quoi, ñoom dañoo am yéene si man. Waaw, man ñoom xaw ma lan la daal, may bëri damay gis ñoom liñ siy daj seen kalam rek, boo gisee da ngay xam ñi dañ may yéene quoi.
Ok,
Bilaay, mais Yàlla na leen Yàlla fay quoi, man awma seen fay.
Ok,
Waaw.
ok, ñu ñëwaat ci combat bi nga dalanteeg Ama Neex, lan nga yëg rel première série bi?
waaw, première action bi ngeen dal de yéen ñaar, loo sentir?
Wax dëgg Yàlla liggéey na quoi, liggéey na, am na doole, liggéey na. Waaw, mais nag lépp Yàlla la quoi.
Mais tal yaa ngi yàq émission bi de
Waaw.
Waaw, saa yi mel mi
saa yi.
Non sëñ Fallou, non sëñ Fallou bilaay, non raayu ma ko sax, làmb la rek, suñu grand la quoi, dañoo may chance.
ngi raay ama neex rek de.
Waaw, nit ki nag bu la mayee chance tey jii làmb la woon, jeex na. Ñun li ñu def lépp du suñ réew, du suñ dara, mais jaay bis bi moo ko waral quoi. Làmb dañ ko bëgg a def yëfu français, te du làmb yëpp du yëfu français. Sénégal fii xamun sport boobu. Sport bi ñu xam mooy xajam, xëppoo say bidel, def say def, mbëri tëkkoonte fee, dóorante ay coup, loolu lépp sarmu làmb la quoi. Waaw, mënul ñàkk, am na yoo xam nag dafa ëpp. Nit ki nag doo jàkkaarloog moom nii defu la dara nga dóor ko, mën ngeen tegante dënn, mën ngeen buuxante, def lépp jaay seen làmb.
Ok,
Waaw, mais bu fekkee am na lu ma ko def tamit lu ko metti, maa ngi koy baalu àq bu baax.
ok, Babacar,
Waaw.
Waaw
jàllaleel question parce que gars yi duñ ko dégg. Signature bi nee na la booy yem ma fii comme deux heures ni mu la doon crier.
waaw
Dernier signature bi dañu gis saa bu nee Talfa nga ñëw ci wetam di bàkk, mu ne la booy demal ne damay bañ a yàq signature bi. Foofu lan nga doon wut ci moom?
waaw, mu ngi, waaw, mooy signature yi parfois comme bu njëkk bi 2S gis nañ ngay dal ci kaw, fu mu teggi tànkam nga teg ko fa.
Mu ñëw si li nga xam ne mooy CCS dernière signature bi, mun la yem ma fii, booy yem ma fii.
Waaw, man nag du ma booy kenn, bu ne booy yem ma fii, ma ne ko man dama leen a yàqu. Waaw, ndax ñun ay mbër lañ quoi, si du mbër moo nekk si ñun. Ñun bu mbayang waaye rek moom moo tëgg nii. Day am beneen lu ñuy branché quoi, si sidit bi la waaw.
Ok, bi nga ko daanee ba pare, dafa daw ñëw ci yow di la félicité, nga ñëw ci kanamam sukk nuyu ko sujjoot. Foofu lan ngeen doon waxante ak lu mu la wax ak loo ko wax?
Non, tey jii dama koy jaajëfal, xam nga moom champion la, ku toog 12 ans da ku toog 12 ans daanuwul.
Moom waa xam nga mu ne bi nga xamante ne nii ba nga ko daanee, mu ñëw daw ñëw si yow di la félicité, nga sukk si ay tànkam, ñëw di ko jébbal si, di ko jéggalu si.
Non, damay xam ne man làmb nii Yàlla moo ma ko nattoo quoi, mais ñun ay taalibe lañ. Waaw, nit ki boo ko daanoo yow boo ko daanee da nga am leneen looy yëg quoi, parce que ñun jaar nañ si daanu, xam nañ nun mel ak ñi lay yaakaar ak ñi lay xaar. Waaw, moo tax quoi ñu sukk jégalu ko ni ko baal ñu àq, parce que àq dafa sew quoi waaw.
Aja Babacar, léegi lamb ji jeex na, fan la jëm?
Ah, laabu Waaw, instant yii laabu ji tasaaroon na moom.
Léegi lamb ji jeex na.
Laabu ji jeex na de.
Waaw.
Booy yi fi nekkoon téye game bi, am na grand yi fi nekk libre.
Non.
Bi nag bari nañu ko nangu instant yi.
Non, mooy loolu, Yàlla baax na.
Damay bañ géméer yi du ma de, bari na
Waaw, gée bi kay bari na ñu ko nangu moom, loolu kay moom Modou moom.
Waaw, mais gembe sama solo gaa la. Waaw, loolu sama solo gaa bu ñu ko bëggee ma bàyyi ko ak ñoom génn yeneen.
Ah, mais am ñu ko téye de, am ñu ko nangu.
Mais GPG ñëw baa ngi fi. Borom nago yi GPG ñëw.
Waaw, ba jaaxal bay démb Zekepe ñëw.
Waaw.
Am na ko ma woo téléphone ay Heure ba tey daa ba Zekepe ñëw bi mooy moo ñëw démb.
ñëw. Non, démb Démb GPG ñëw moo ñëw.
Zekepe ñëw nag. Ah.
Waaw, bali ba léegi des na benn rek laa si dóor nii. Waaw.
Mais léegi nag Talfa fu mu jëm Modou? Foo jëm? Fass, Pikine, Diamaguène, Yëmbal, Yëmbal wala fat?
Waaw, man xam nga man dama am ay kilifa quoi, dama am ay kilifa. Man làmb xam nga lan laa si am. Am nga combat, demal entraîner jour bii ngay bëre. Waaw, jeex na. Mais am na grand yi xam nag bëgg naa ñu may ma chance, wax dëgg Yàlla bu ma mayee.
Ñan comme mel na kan?
Waaw, ku si mel ne sama grand Balla Gaye 2, sama ndijaay.
Empereur Balla Gaye.
Waaw, dañ koy ñaan si njekk.
Xanaa laaju Modou Lo.
Non, dañ koy ñaan si njekk rek.
Xanaa laajoo Modou Lo.
Non, loolu lépp du dossier rek. Loolu lépp du dossier. Fii da ngay daan nit ñi daan la quoi, làmb loolu moo fi am. Waaw.
Mais waaw, mais est-ce que nekkul Balla Gaye da nga jàpp ni contre Siteu bi mu génn nii, wala ñu dégg Balla Gaye tolof tolof yi nga xam si la nekk, moo tax nga bëgg ko laaj, jàpp ni jaarukaay la wala lan la?
Balla Gaye dem moom mooy chance bu Boy Niang bëggee ñu bëre may ma chance.
Càppaacoli bi.
Waaw, ndax ki ma bëral démb moo ko daan muy ama neex.
Mais nag moment yi bokkul de, moment yi mu ko daan ak moment yi ko daan bokkul de.
Ndax bokkul? Lan moo leen wutale?
Ah.
Xanaa bëre du bëre rek.
Mais moment yi nga xamante ni nii ama neex mi ngi daan Boy Niang ak Boy Niang bi exebel.
Boobu si air bi la noon bëre xanaa.
Mais est-ce que jamono ak jamono yi benn la?
Ah, man de man lijjantiwu ma janj ak joor quoi. Man moom dama lay may doole, may la xaalis, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Mais diggante Liss Ndiago ak Diop de, ku daan am fa adversaire Modou? Foofu ku daan nag?
Non, ñooñu ñëpp dañoo ne si contrat quoi. Maa ngi ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Diop de, Liss Ndiago, ku daan foofu am fa adversaire ku daan?
Dàquma benn combat.
C'est que nag booy yi moom faaw ñu Tôt ou tard dañuy bëri.
Waaw. Dañuy bëri seen biir.
Ada Fass lan la ci wax?
Waaw, Ada Fass, waaw, diggante ba Ada Fass.
Non, man ñooñu ñëpp du ma wax si ñoom quoi.
Ndax?
Waaw, man du ma wax si ñoom.
La ma waral lool.
Parce que lan la ko Olof Njaay di waxee, médum tan xaw ma lan.
Bëtu tan jéggi na melentaan.
Waaw, jéggi na melentaan, jeexal nay wax. Man dama opté roi des arènes.
Tan jéggi na melentaan.
Man ñeneen laay xool si kaw.
Ada, mais Ada Fass kay lay bëre, Ada Fass Eumeu Sène la war a bëre.
Ah, maa ngi ñaan daal Yàlla defal leen jàmm, que le meilleur gagne.
Mais lan moo tax?
Waaw, lan la moo waral lool, la moo tax bëru tan jéggi melentaan?
Ñoom danoo nekk si contrat. Waaw, maa ngi ñaan.
Mais après contrat bi day jeex.
Non, sëñ Fall, man moom maa ngi toog di xaar rek.
Mais da ngaa jàpp ni yaa mën Ada wala ngaa jàpp Ada yaa mën Ada wala la, mais est-ce que Ada mi gis démb stade mu njug toog ci ay tànkam wàcc, est-ce que Talfa Ada moomu noonu mu?
Non, man moom eggaguñ si loolu quoi. Buñ si eggee rek, bu xaayee rek ñor na, mais xaayagul quoi. Waaw, ñu ngi toog di xaar rek, sëñ Fallou.
Léegi njool mi ci Pikine na.
Waaw.
Ñoo ñëpp danoo ne si ay contrat. Man lamb daa ko benn ñoo ñëpp samay mono samay
Mais kon ñaari contrat am na fii te tàgg contrat yi day tàggali ko, dañuy jeex. Ñaari contrat dañuy jeex te benn promoteur bi moo tëgg ki nga xam ne mooy njool mi si Pikine.
Dama ni la.
Te promoteur ba moo la tëggoon démb.
Waaw, nan bëre ba pare rek. Buñ bëree ba pare kay, ku Yàlla dogal ñu war a bëre ne a bëre ak moom. Mais tey ji grand yi fi nekk nii, xam nga grand yëpp may na yeneen boy chance, man dañ ma war a may chance. Waaw, man mbër laa de, mbër kaamil laa nag.
Ah, doy na waar de Modou.
Waaw.
Mais gars yi tamit moo li muy wax.
Léegi sa diggante ak Gris Bordeaux lan nga ci wax?
Non, yëpp ay làmb la quoi. Man daaxuma benn combat. Combat bu ñëw combat la. Waaw, ndax ñooñ suñu grand lan, ñooñ jur si làmb. Dañ leen di ñaan rek si njekk. Ku ñu may si njekk nag, nan xam nuñ koy taraw quoi, incha allah.
Léegi Eumeu Sène aussi, parce que gis nañ ne ku ci mel ni ñoom Papa Sow, Ibulaay ne Eumeu Sène ngeen bëgg.
Waaw, yëpp ñoom daal lu ñu wax rek ñoom, ndax combat bi ñoom ñoo ma entraîné, lépp ñoom la quoi.
Man li ma waxoon rek, dama ne si gétt quoi. Talfa bi léegi français la, nekkatul Talfa bu runge bi quoi. Waaw, may naa leen loolu.
Ok Babacar, jàllaleel question bi. Comme Ama Neex la daan. Duggoon na kër Falaay, Pokola daan ko. Est-ce que pare na pour jël ki nga xam ne mooy Ama Baldé bu dee Ama nangu?
Waaw, duggoon nga kër Fallaye, ki nga xamante ni mooy Pokola daan la fa.
Mu ñëw daan Ama Neex raw booy.
Instant daan ana neex romb ko. Te ki nga xamante ni nii mooy Ama Baldé mi ngi fa. Barki Dembo Ndiaye, ki nga xamante ni nii mooy Franc daan koy daan, libre na. Est-ce que tamit Ama Baldé tamit boole nga ko si kii bi?
Waaw, d'abord dem Pokola dama koy ñaanal jàmm quoi. Maa ngi ko dégg, xam nga moom mooy loolu. Sëñ Fall may nañ ko loolu, mais ñu ngi koy ñaanal tan bu baax. Ba mu ñëwaat mën a bokk si course bi quoi.
Lu mu doon wax? Lu mu wax?
Non, loolu du dossier. Mi ngi koy ñaanal jàmm ba mu ñëwaat bokk si course bi. Loolu la nga koy ñaanal quoi. Parce que ñun ñëpp ay doomu aadama lan. Ku nekk am nga ay nit, am nga ay mag, am ngay rak, am nga famille. Tey jii famille ñu bari si moom lan yaakaaroon. Yàlla bu Yàlla tas yaakaar boobu, Yàlla na am wér ba ñëwaat. Man bokkaat si course bi. Waaw, xam nga rek.
Ah yaa ngi juju de, mais lan la, mais yaa ngi juju de, dafa mel dafa am lu xew ni ah.
Ñun ay mbayaar ran quoi. Sëñ Fall, ñun ay mbayaar ran.
Ah.
Loolu daray murit.
Ah.
Cat bu rayul semmal lu war a génn génn na rek.
Ah.
Waaw, noonu la war na demee. Gars yi xam nañ ne.
Ah, mais daa bëgg juju de.
Xam nañ li ay ngëneel la rek.
Waaw waaw.
Baldé mooy bu mu nangul bàyyi combat.
Moo non nangul bàyyi combat, mais li mu si insisté sax dafa mel dafa am lu fa jàngatee.
Waaw, yow waaw, yow ban mooy bëre ama neex ba pare wax yooyu noonu tamit Modou Anta waxal si leneen.
Dafa mel dafa am loo jàngatee foofu si combat boobu.
Jàngatuma si dara, loolu am na, am na, passé na, passé na, ñu ngi suñ kalam lu suñ ginnaaw nii. Non, mooy loolu.
Mais yaakaar naa ne du am defet bu la gën a méttee noonu moom.
Non, sëñ Fall, lamb jeexagul, lamb ay yeneen combat ngi fi. Lamb moom fekk bàyyeegoo mën na koo xam fi ngay mujj quoi.
Nee ko mbay Ndakaaru nag.
Waaw. Mbay Ndakaaru, mbay Ndakaaru.
Kuy kooku?
Mbay Ndakaaru dem ma mbay guy gi.
Waaw, Mbaye.
Ah.
Waaw, Mbaye champion la, def na fi ay preuve. Lamb yëpp ay lamb la quoi, mais man moom xam nga tey jii du ma bëre ama neex di gestu kenn, wax dëgg Yàlla. Ndax fi
Ah, da ngaa jàpp ni bëri mbay ko geesu la.
dégg ma avant Talfa yàgg nañ ko yóbbu si ay mbër fii, bari nan ñuy bañ ñii, yéen ñëpp xam ngeen loolu. Ay mbëri mbër yóbbu na sama avance ba taay mu ñibbisiwaat fii laa la wax. Wala ñu ni boy bi lii, boy bi laa, mais lépp sant Yàlla la quoi. Waaw, lu sotti am borom.
Léegi balaa tàggoo Moussa Ndoye nag, parce que doon nañ dox combat am loo war a ñu
Waaw waaw, caatu yaay, waaw, moom yaa ngi Moussa Ndoye, yéen ñaar dañ ko dox, waaw.
Dëggalu ma, yëpp ay làmb la. Man xam nga combat yi bëri, man ay combat jàng rek laay bëri. Man grand bi moom fi may chance muy ama neex, mais ñi ma bëral ñeneen ñëpp samay morom lan si làmb quoi. Man nan ma mag si as nag, mais samay morom lan si làmb waaw.
Mais kon nag yaa Moussa Ndoye bu ñëwee tamit combat bu neex la, parce que doon nañ ko fi dox.
Déggoo lu ma la wax, làmb yëpp ay làmb la. Man dama am gétt laa la wax, wala déggoo lu ma la wax? Man làmb entraînement laa si am, contactil boxil jour bi ngay bëre.
Lu tax sawaru nanguwul a sawar?
Jaay naa sa sawar Moussa Ndoye, Moussa Ndoye nag daa bari xale yi mu fi freiné de.
Yëpp ay làmb la quoi. Man moom du ma booy kenn, daan naa ñu leen ëpp foofu si làmb simple ba taay, bàyyiwuma xel sax loolu waaw.
Moussa de mooy roi des arènes xale yi.
Waaw, loolu dara, loolu dara.
Waaw.
Ama neex ngeen doon wax de, ama neex ñaar la fi daan, ama neex ñaar la fi daan.
Trois la kepp. Ama Neex keppoon na 4. Moussa kepp na 2 xaw ma 3.
Ñaari
Léegi
Waaw, kay jeex na.
ba pare, waaw, ba pare ak Moussa Ndoye alir bi muy ñëwaale,
loo wax Moussa? Waaw.
Non, ñoom ay champion la, ku ma làmb booleel ñu war a jëflante, na nga xam ne am nga combat moom.
alir bi muy indaale.
Waaw, maa la ko wax.
Ok, bala ngaa tàggoo mbooloo bi aussi, parce que gis naa ne da nga tegle ñaari defet, nga ñëw sa beneen combat tëj stade, combat démb bi nga tëjaat ko.
Waaw.
Mbooloo bi lan ngay wax population bi lay topp, parce que duñ ay mbawar mbawar kese, mais également dëkkuñu Parcelles kese.
Waaw.
Non, lu wér, déggoo lu ma la wax. Billaay walaay wa taalaay, côté boobu moom xoolal mënuma sax sori quoi, ndax aw ma seen fay. Man xaw ma fu doomu aadama yi di jógee te defalu ma leen dara. Man am ñoo xam sax billaay walaay taalaay mënuma jaar seen tur. Billaay ay maire, ay pa, ay xale dañ may ñaanal ba xamante bi man sax sama yaram day daw, te man defalu ma leen dara. Mais amaana nag mbiru suñu borom la, Yàlla moo boole ak doomu aadama yi, te Yàlla ku mu boole ak nit ñi rek du hasard quoi. Waaw, te tey jii nii lu mën am si àdduna bëgg na nga bokk suñuy waajur ak suñuy nit. Bu dee ñun dañuy am te duñ bokk suñuy nit ak suñuy waajur, Yàlla buñ ko am. Ku ma xamul sax laalax man ma am ne Yàlla dimbali. Waaw, loolu la quoi.
Waaw, tàggoo
Macha Allah, taxawaayu parcelle bi ñoom Papa Sow ak gaa yëpp aussi tamit taxawaay bi mu mel ni dafa am beneen mental bu Talfa am bu bokkut ak bi mu doon demee.
100% parcelle, waaw.
Lan moo ko def ci yow?
Waaw, lépp rek nekk si ay gétt rek, ay kilifa quoi. Xam nga xel moom du doy. Kii xelam bi mu yor, kii xel bi mu yor, kii xel bi mu yor. Lépp nag da ngay jël dajale quoi. Li nga siy segg yaa koy segg. Waaw, mais d'abord Modou Lo amul fayam quoi. Papa Sow noonu, Ibou Laye, Papa Gueye, Jamaricain, Modou Baye Fall, xam nga Go Faye, Pa Jibi, xam nga Youssou Ndoye. Youssou Ndoye moom dama koy ñaanal quoi, wér a gudd fan rek laa koy ñaanal. Waaw, ak wérle loolu laa koy ñaanal. Mais parcelle 1 ba 26 maa ngi sant ñëpp, Cambérène maa ngi sant ñëpp. Booy fii nag fi ma dëgg nii muy Tali Ndiaga Mbaye ak Unité 9 ak booy Bolda fi, maa ngi sant ñëpp. Gétt gi fii maa ngi sant ñëpp. Su ma limee rek naa jum quoi, ndax mboolem wax dëgg Yàlla danoo takku. Waaw, mais mboor mboor yi moom Maa ngi sant ñëpp, fépp fu mboor mboor nekk rek maa lay sant, maa lay gërëm. Waaw, ak ñëpp ñu doon ma ñaanal tamit, ñëpp ñu doon ma ñaanal. Waaw, ku si mel ne sëñ Cissé, sëñ Cissé Tawfeex, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm.
Borom tawfeex.
Waaw, borom taw. Ku si mel ne Babacar Malika, ku si mel ne sama papa Gora Saliou, aw ma fayam. Waaw, moom ginnaaw Yàlla ak yonente bi, sëñ Saliou laa koy bàyyil quoi, même yaakaar Gora Saliou, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ak ku si mel ne Cheikh Baye, sama mag boobu, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Ak waa àll bi, ku si mel ne Joof Yor, xam nga, Ñoojoor, Fayaako ba Munde, Joal, Bassour, Bassar, Jinda, fépp daal la nit jóge. Ñoom Paul Biram tam maa ngi leen sant bu baax, waa Joal, ñoom Ngot. Waaw, sama ndiyaay Abdou Ndiaye, Góor Mbër, Cheikh Modou, Ara Jokel, Pape Faye Kana, ñoom Pam Mbaw ñu géré woon affaire ak ñoom Assane, ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm. Ak ku si mal sama maam Ara Boy Bool, di ko ñaanal combat. Ku si mal Anaconda tam maa ngi koy ñaanal ndam lu sedd bu gaaw, ndam lu amul benn werante. Di ko ñaanal mbëru Parcelles am combat yëpp, ñoom Petit Lo ñëpp, di ñaanal Mbacke Faye combat. Dame Sène tamit maa ngi koy ñaanal bu baax, dafa war a jël soxna la 14, di si woo mafia bépp. Dame Sène, waaw, sama mag ju baax la. Mamadou Ndiaye tamit, Mamadou Ndiaye mention spéciale quoi, ak Bakary Sadj Njama, kooku moom sama waay la quoi, mooy borom boo ko mbéjee sax mu ree. Ma Njama xam naa bu ko see ne réew ne boo ko mbéjee sax mu ree. Mais sëñ Fallou, mais tey gétt gi ku lu kuy dawal saret tam maa lay sant, maa lay gërëm bu baax. Mais fépp fu mboor mboor nekk rek, xamal sant naa la, gërëm naa la. Ku si man la Bamba tamit, Bamba borom Kaolack, Bamba maa ngi koy sant bu baax, ku yàgg son si man la. Bamba maa ngi koy sant bu baax. Ak boo yi doon defar tiset yi, ñoom Tala. Waaw, ak ku si man la Saa Touba tamit maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm, Saa Touba. Ak ku si man la commandant Inda 15, waaw, waa police 15 bi yëpp ak police parcelle 22 ñëpp ma limee rek naa Diouf. Mais Go Faye maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Go Faye ñu ngi koy sant, jàpp na si combat bu baax. Ak ku si mel ne waa diaspora bi tamit maa ngi sant ñëpp, ñoom Aline Diouf, xam nga, ñoom Baye Karim, Karim maa ngi koy sant bu baax, borom Franc ak Jibi Ama, maa leen sant bu baax di leen gërëm. Ak yaay booy bu doon toog añu. Waaw, le 8 février tamit man maa invité d'honneur bi quoi, di si woo ñëpp, mafia bi. 20 millions yi, waaw, 20 millions yi incha allah maa invité d'honneur, te bu ñëwee nañ ko jël yóbbaale ko incha allah. Waaw, mais képp ku may bëgg rek ak képp ku may ñaanal, waa koñ bi ak sama waa gàlle, sama koñ, maa ngi masawu ñëpp, ñëpp maa ngi leen di masawu. Parcelle moom maa ngi masawu ñëpp, parce que mooy bëre, xam nga rek lu ne lañuy daj. Waaw, waa Paaleen tamit, lii dama bëgg nga génneel ma ko. Waa Paaleen, waa Touba, lu ko daggee sëñ Cheikh Fall Mbor, ah sëñ Xaadim sama wasila, Maam Matar, sëñ Ngunda, sëñ Bara, ah Maam Matar, sëñ Tafa, maa ngi sant ñëpp. Fépp Baay Faal nekk rek ak Murit ak Tijaan, Xaadar, Laayeen ba Kunta Njaasaan, fépp fu kilifa diina nekk, maa lay sant, maa lay gërëm, di wax képp ku doon ma ñaanal, ñaan yëpp egsi na. Mais Cambérène moom maa ngi sant ñu Unité 3, ah waa jeel maani tamit maa ngi sant ñëpp, ah jeel maani, ndax ñoom dañ may ñaanal bu baax, aw ma seen fay. Jeel maani sant naa leen bu baax di leen gërëm. Waa Jaamalaay itam, waa Ñaay ñëpp, waa Grand Dakar fépp daal ma limere ne ay jum Kër Massar, booy yi nga gis ni ñi ay Kayar ren dëkk, ñi ay Tëngéej. Waaw, sant naa leen bu baax. Sax sama combat dañuy ñëw di fanaan si, ay ñoom Fall, ay ñoom du xam nga, ñoom ñëpp, bu xees bi, gémër bu xees bi. Waaw, mais ñooñu aw ma seen fay.